Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniya.
Jërëjëf Baye Niass.
Baye Niass.
Jërëjëf Baye Niass. Jërëjëf Baye Niass. Ñu ngi sant Yàlla di ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi teew ci jotaay bi. Di gërëm ki nga xam ne moo ay daayira bi, muy soxna Amina atxafallahu waslahu bintu Wahbin wa hanihan laha bi zaakal wisaal. Yenentu bàyyi nee na leer gi bi may windeelu ci ndigg Abdoulaye ba jigéen yi Màkk yi di ko sàkku, ashiqathu nisaau yabzulna amwa, ba mu wax leen lam leen a wax. Bàyyi nee na soxna wu ñuy wax Aminatu ci bintu Wahbin moom la Yàlla jagleel wisaal bi. Wisaal bi mooy jokkoo ak yonent Yàlla Muhammad. Fële Muhammadam zahir la, waaye fii Muhammadam baatin la. Kon waxanihan laha bi zaakal wisaal. Kon soxna Amina, ñu ngi lay ndokkeel ci jokkoo bi, di ndokkeel mbooleem say dëkkandoor, ndokkeel mbooleem mbokki taalib yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi. Di sant Yàlla ci li ñu Yàlla boole, ñun ñëpp ñu bokk ko di ko xeñtu, mooy Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Jotaay bi yàgg na te sedd na, am na ñoo xam ne ñemuñu sedde, waaye nag comme Baye nee na tàngoor ak sedde zikru Muhammad la, kon dañuy xam ne ñaari xaal lay rek, te moom nee na tanawartuhu fi xaalatayhi, leerlu naa yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari xaal yi. Kon nag suñ tuddee Yàlla ci tàngoor, bu beneen tajiliyaatu feeñee sedde, danañ tudd Yàlla ci maqaamu moomu. Yonentu Yàlla Muhammad nag moom mooy tàngoor, Cheikh Tidiane yi moom mooy sedde, ki boole tàngoor ak sedde mooy Cheikh Ibrahim. Lii fi bàyyi fekkoon nag mooy lëndëm goo xam ne dafa nekk ci kaw lëndëm, lëmasaat beneen lëndëm. Ibrahima Diouf dafa wax ne lëndëm ci kaw lëndëm taras xaw nañoo dee ci neen, yaa ñi xëdd, yaa ñi xedd. Alquran daf ñu wax ne xalqan min baadi xalqin fi zulumaati salaasa. Yonentu waxoon nañu ne asirku fi ummati axfa min dabibi namlati sawda ala safai sawda fi laylati zalma. Yonentu nee na bokkaale ci sama xeet moo gën a nëbbu paxu xorondang boo xam ne dafa nekk ci doj bu ñuul, moo gën a nëbbu xorondong melentaan wu ñuul nekk ci bit pax moo xam ne dafa nekk ci doj wu ñuul ci guddi gu lëndëm. Loolu nag mbokki taalibe yi léeb la, daf lay jàngal ne jaam bi fekk pii Yàlla bi ay ishaara la ak ay ramzu si moom rek dafay bokkaale ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ala dabibi namlati sawda mooy sharia.
Ala safai sawda mooy tariqa. Fii laylati zalma mooy xaqiqa. Yii yëpp bu fekkee ne ci la jaam bi taxaw, du mën a jëriñoo boromam. Bàyyi nag bi mu ñëwee moo ñu may lu ñu sëriñ mosta may. Nekkoon nañ fi di julli bay bëgg a dee te xamuñ ku ñuy jullil. Oor nañ weeri koor bay bëgg a dee te xamuñ kan lañuy ooral. Jàng nañ alquran bay bëgg a dee te xamuñ kan lañuy jàngal alquran. Dem nañ aji Màkka, wër Kaaba gi dëppaat, ñu ñuy ooyee alaaji wala ajaa te xamuñ Yàlla mi tax ñu dem ci Kaaba gi, xamuñ Yàlla mi ñooy jullil, xamuñ Yàlla mi ñooy ooral, xamuñ Yàlla mi ñooy asakaal, xamuñ Yàlla mu ñu bind. Te woykat bi dafa wax ne juddug doomi nit tax ñu rey doomi nag wala doomi xar wala doomi bëy, nit a ñàkk ngor, Yàlla naan ko xam ma muy bañ. Nit ku nekk war ngay xalaat lu tax nga juddu ñu rey beneen doomi jàmbur. Nit ku nekk war nga koy xalaat. Bi nga juddoo rek, su fekkoon ne dañoo rey beneen nit, ku noonu mën na am coow dana am, waaye dangaa juddu ñu rey keneen ngir yow nga dund. Kon su la Yàlla waxee reyal sa bopp ngir ci sama dund gi, war ngay rey sa bopp. Alquran nag dafa wax ne seen liir yi bu ngeen leen mënta nàmpal, na ngeen leen utal ñeneen ñu leen nàmpal. Yéen sëriñ si, su fekkee ne taalibe yi jébbalu ci yéen mënu leen a laa yóbbu ci Yàlla, na ngeen leen yekkale yeneen oto yi yóbbu leen ci Yàlla. Tariqa yoon la, soo yebee ay client dem ba sa moteur panne wala sa essence jeex, su boobaa su fekkee am nga ngor, dangay yekkale client yi ñu dugg beneen oto pour mën a dem. Ndax làmp buñ tourné, Ibrahima Diouf ne muy tëx a tàkk, binduñ ci moom leer. Topp sëriñ 30 at ba léegi xamoo fu Yàlla ne, sëriñ boobu binduñ ci moom leer de. Te Yàlla mooy leer, Allahu nuuru samawati wal ardi, Yàlla mooy leeru asamaan ak suuf. Kon ñiñ foge woon ne am nañ courant yëpp, ndeke amuñ courant. Te bëccëg koo ci dugg këram installé na ay fil ak ay làmp, wane ne am na courant, waaye bu guddi jotee rek nga xam ne amul courant. Benn courant rek mooy am, mooy courant Yàlla bi. Ka nga xam ne mooy joxe courant bi, kuy abonné ci moom ngay abonné, kooku mooy Cheikh Ibrahim. Moo tax nga seet lii sëriñ si di bëri bëri, lii taalibe yi di bëri bëri, jébbalu gi li muy bëri bëri, ziyaara ji li muy bëri bëri, màggal yi li muy bëri bëri, bernde yi li muy bëri bëri, ba léegi ña dem egg nañ seen dëkk sëriñ waaye àgguñ ci Yàlla. Kon da ngay gis ne sëfoor yi fi ne ci garage bi di yeb ñoo gën a am ngor sëriñ yi yeb ci garage Yàlla pour yóbbu nit ñi ci Yàlla. Waaye client yi dugg ci oto yi ñoo gën a am ngor su fekkee ne seen oto bañ dugg panne na, ñu am ngoruk laaj seen paas pour dem. Woykat bi daf ne soo duggoo ci ab oto toog, gis ne am moteur newu ca, kerse bum la téye na nga laaj paas ba werse Barhama.
Soo duggee ci am oto toog, ab moteur newu ca, kiliyaan yi yàkkale leen jox ko Seydi Barhama. Soo duggee ci ab oto toog, yëg ne ab moteur newu ca, kerse bum la ngam na nga laaj paas ba werse Barhama. Kerse bum la ngam na nga laaj paas ba werse Barhama. Kiliyaan yi yéen lay wax, doxi leen doxam ñaxtu, werse paas 50 at yegguloo sa Barhama. Werse paas 50 at yegguloo sa Barhama. Adi Yàlla kum jaaxal, sab sëriñ rawul la ma ne, kay nga seeti waaja ko raw moo di Seydi Barhama. Kay nga seeti waaja ko raw moo di Seydi Barhama. Jàpp ab sëriñ sukuraam, loo liggéey indil ko mu jël. Xamalul la kuy sa borom perte maala Barhama. Xamalul la kuy sa borom perte maala Barhama. Kii la bind bind sa ndey, boole kaak bindaale sa baay. Soo de xam njëkkee woo ko ñàkk ngor la maala.
Jërëjëf, ki la bind bind sa ndey, Boole koog bindaale sa baay, su fekkee da ngay xam njëkkeewoo ko, ñàkk ngor la. Moo tax ma ne ñun taalibe Cheikh Ibrahim yi nañ sant Yàlla. Sëñ Touba dafa wax ca Munawwir Sudur ne ku gisul Yàlla doo jullit. Kon soo dee murit te gisoo Yàlla doo jullit, doo taalibe Sëñ Touba. Bu ñu waxee nag Touba li abdin, yow bokkoo ca ndax doo jullit. Te sëñ bi daa wax ne Touba li abdin muridin sadiqin bi xidmatin lahum bi xubbin aw hadiyatin. Kon su fekkee da ngay jël sa alal def ko ci kër Sëñ Tuubaa te gisoo Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na du jëriñ, yow doo jullit. Wax na dëgg. Ashhadu an laa ilaaha illallaah, boo gisul Yàlla wéru. Ashhadu maay mooy maa ngi gis laa ilaha illallah. Yow boo xëyee fajar da nga ko wax te gisoo Yàlla, da ngay fen. Bu tusubaaree da nga ko wax, bu tàkkusaaree da nga ko wax, bu timisee da nga ko wax, bu gayee jotee da nga ko wax, boo xëyee waxaat ko te ba léegi gisoo Yàlla, déedéet. Te balaay julli di wér li xam wér, te bala ngay xam ni Yàlla ngandee nga gis ko, te da ngay liqaam ba pare na allahu akbar. Kenn mënta màggal Yàlla ku dul taalibi Cheikh Ibrahim. Kon képp koo xam ne murit la, bàyyi mu ne tawaytu wasaaltu tariqa ilal xaqi li kulli muridin wasil xaqi bil xaqi. Lem naa yoon wi ci ëttëb shariatu wala ci ëttëb wilaayatu ngay gis. Boo demee ci ëttëb iblis, tubaab yi am xarañ ci technologie, créer ay avion yoo xam ne dañ ciy dugg mën a dem Màkka ci ay waxtu. Ba léegi sëriñ si mën a ñooy créer ay avion yu yóbbu nit ñi ca Yàlla. Loolu ñaaw na. Kon lan nga cay jàngee mooy technologie baatin bi bàyyi moo ci teg loxoom. Moo tax boo ñëwee mu dugal la ci avion wu salaatul fatiha, dugg ak yow benn fan, ñaari fan, ñetti fan, nga ne mu ne la yaa ngi nii, Yàllaa ngi nii. Yàllaa gën a jege Màkka. Jàkk ji néeg Yàlla la te ba léegi gisoo Yàlla. Jumaa ji néeg Yàlla la te imaam yaa ngi julli gisuñ Yàlla. Wa anna al masajida lillah. Foo nekk Yàlla ko te yow ba léegi gisoo Yàlla, xanaa da ngaa gumba. Moo tax si Abdou Aziz radiyallahu anhu benn waay ñëw na ci moom ne ko dama bëgg a gis Yàlla. Mu ne ko nag boo demee ci hôpital da nga fa fekk docteur boo xam ne ku damm lay faj, da nga fa fekk docteur boo xam ne bët lay faj, da nga fa fekk koo xam ne nopp lay faj, da nga fa fekk koo xam ne xol lay faj. Waaye ki nga xam ne mooy faj bët yi bañ gis Yàlla, kooku mooy Cheikh Ibrahim. Moo tax mu ne borom xam-xam yépp biñ taxawee Yàlla daa seppi Cheikh Ibrahim na ko yaay seen sëriñ. Abdou Aziz Dabakh nee na Baye Niass borom xam-xam yépp yow yaay seen tànneef, yaa nuxbatul ulama.
العلماء كنز المساكين سيق المسايق في الإسلام ودين سلالة القطب عبد الله وارثه خليفة شيخها قد دون تميم.
Abdou Aziz na Baye borom xam-xam yi ngay dégg ñuy wax ci sariyaatu muy wëlu yeeg nangama nangama nangam ñëpp biñ dajee ñoom ñëpp Yàlla daf laa sepp ci biir borom xam-xam yi ngay seen tànneef. Bàyyi na ko ba léegi des na. Xanaa xamoo ne képp ku lekk ceeb man Cheikh Ibrahim màndi na sa ceeb. Xanaa xamoo ne picc yi naaw si jaww ji mbagg ya ñooy naawee maa leen ko jox. Xanaa xamoo ne jën yi nekk ci géej gi di fii kartan gu ñooy féeyee man maa leen ko jox man Cheikh Ibrahim. Rab yi nekk ci àll bi la ñooy dundee man Cheikh Ibrahim maa la ko jox, maa leen ko jox.
Éeféer yi gëmut Yàlla, man Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, man maa leen jox lañ soxla. Jullit ñi fi nekk xamuñ tarixa, moo xam Ibaadu Rahmaan yeeg ñeneen ñëpp li ñuy xam man Cheikh Ibrahim, seen dépasse man maa ko yor, man Cheikh Ibrahim. Wali yi fi ne di naaw si jaww ji wala ñooy julli ci géej gi, géej gi ñooy julli man la, sajaada ya man la, kay julli man la, man maa fi ne man Cheikh Ibrahim. Ana nafsu wal afaqu mahma ra'aytaha tarani fa inni kullu min rabbi. Maay les l'ouest nord sud, lu fi ne man la. Abdou Aziz na ko ba léegi moo tax ma xam ne mboolem li Yàlla bind ñoom ñëpp ay taalibe la ñuy yalwaan. Yow Cheikh Ibrahim, yow rekk mën a saraxe kansul masakin, yow yaay kii sarax miskin yëpp. Te yenentu nee na danaa dund ak miskin yi, dee ak miskin yi, dekk ak miskin yi ci mbooloo miskin yi. Mbooloo miskin yooyu nag, Abdou Aziz nee na yow Baye, yow yaay ki leen di sarax. Heure bu ñu waxee yaa rabbil anaam, Cheikh Ibrahim la ñuy wax. Cheikh Ibrahim mooy rabbul anaam. Laa rabbi laaraan, yaa rabbil anaam, wala fa ko yàq, yaa rabbil anaam la. Moo tax woykat bi ne am Yàlla jox na doy na jasbu. Ki ñëw ne la laa rabbi laaraan mooy yow borom mbindeef yi, nga dugg sa néeg génne na ko am Yàlla jox la. Ana Yàlla mi ko jox? Ah, su fekkee ne Yàllaa ko jox, looy xaar ñu fay la? Bu dee doo Yàlla yow, looy xaar ñu fay la àllaaxira? Bu fekkee ne Yàllaa ko jox, looy xaar ñu fay la yow li nga joxe àllaaxira, looy si xaar? Moo tax Ndeye Aïcha, benn waay ñëw na di yalwaan, mu dugg ci néeg bi, génnee lim koy sarax, jël parfum bi dóor jox ko. Yenentu ne ko lu tax nga def nii? Mu ne damaa xam ne ci loxo Yàlla ne. Mu ne ko léegi nga dégg. Kon am Yàlla jox la doy na jës. Abdou Aziz ne Baye, sëriñ si fi ne yëpp yow yaay seen sëriñ. Kon kay bu sëriñ si tëlee yóbbu nit ci Yàlla, na nit ñi dem ci Baye. Bu Iblis daanee mbër yu mag yëpp, war naay dikk nag pour war a bëree mbër mu mag mi, te mbër mu mag mi mooy Cheikh Ibrahim. Moo tax mu ne ramaw ni la daa ramil jimaari aqtahu ana déblu Iblis walam akun abrahu. Sànni nañ ma ba ñuy sànni jabra, wax juum nañ, man maay anniversaire bi jàkkaarloog Iblis di xeex ak moom. Amul benn sëriñ bu mën a xeex ak Iblis ku dul Baye. Xoolal rek nit ku ñàkk xel koo xam ne dangaa taxaw ci kaw yoon, dugg oto te ne doo yegg. Loolu nit ku ñàkk xel rek moo koy def. Bokk nga ci ab tariqa, tariqa mooy yoon, yoon kay dafa am fu mu jëm. Mais su fekkee ne sa baay ci yoon wi la juddu ba dee, sa maam juddu ci ba dee, yow ci yoon wi nga war a juddu ba dee, sa doom war cee juddu ba dee, kon yoon wi lu muy jëriñ? Ah, yoon kenn du ci dëkk de. Ku dee ci yoon nag da ngaa accident ego. Moo tax benn waay ñëw na ci Baye, ànd ak benn waay, mu ne ko kii taalibe Tijaan la. Mu ne Baye ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko am naa ci yoon yi 30 at. Baye ne ko ah, mu ne ko am naa ci 30 at ci yoonu tariqa Tijaan. Baye ne ko ba léegi yeggoo? Mu ne ko déedéet, yeggu ma de. Pour moom lim nekk ci tariqa yi 30 at mu ngi ci ngóoram, te gàcce la ni nekk ci yoon 30 at, ah, te àggoo fi nga jëm. Kon tariqa mooy yoon boo xam ne dafa jëm ci Yàlla. Yàlla nag moo gën a jege kër sëriñ yi ngay gis yëpp, Yàllaa fa gën a jege. Moo tax woykat bi ne yow mi am jëkkër, sa jëkkër manut, yow laa wax teg ko fa dem uti ku la mën a sëyal bu mu la tardé. Yow mi amul sëriñ, sa sëriñ mënu laa àggale ci Yàlla, teg ko fa dem uti ku la mën a àggale ci Yàlla bu mu la tardé. Sëriñ mooy sofoor bu am oto, nga ñëw ci moom nekk client am, dugg ci otoom, loolu mooy jébbalu.
Su fekkee ne nag jébbalu, da ngay jébbalu ci oto boo xam ne mënoo àgg ci Yàlla, amul njëriñ. Loolu yëpp nag ki ñu ko génnee mooy Cheikh Ibrahim. Bi Baay ñëwagut, sëriñ si yëpp dañ jël taalibe yi tàggal leen, ñu leen di ziyaara, di leen di bayal, di leen di jox seen alal, te àgguñ ci Yàlla. Baay moo ñëw ne loolu jeex na. Fii ku fi ne am na tariqa boo nekkoon, waaye bi nga bëggee Yàlla da ngaa ñëw ci Cheikh Ibrahim. Ku bëgg leneen nag seetal sëriñ bu la neex, waaye ku bëgg Yàlla soo ñëwul ci Baay doo ko am. Moo tax Sëñ Tuubaa ne radiyallaahu anhu, képp koo xam ne dund nga ba dee xamoo Yàlla ji ngay jaam, mu ne boo dee safara nga jëm. Boo demee ci Seydi Alaaji Maalik radiyallaahu anhu, wax na ne li tax nit ñi àgguñ ci Yàlla mooy jubluwuñ Yàlla. Su fekkee ne nag taalibe Baay rek ñoom ñooy àgg ci Yàlla, xanaa ñoom rek jublu Yàlla. Ndax Yàlla mooy ki nga xamee ne moo gën a jege kaasu ndox bi ngay naan. Yàllaa la gën a jege sa yaay, Yàllaa la gën a jege sa papa, Yàllaa la gën a jege say doom, Yàllaa la gën a jege say jëkkër. Lal bi ngay tëdd Yàllaa fi nekk ak yow, duus bi ngay dugg Yàllaa ngi fi, Yàllaa ngi fépp. Lu la tere mën a àgg ci Yàlla? Yow Yàlla, yow laay jaamu te gisoo Yàlla mi ngay waxal, bu la tontoo doo ko dégg, amul njëriñ. Ku dund ba dee ci loolu nag, boo dee safara nga jëm, Yàllaa ko wax. Yenentu moo wax ne buñ demee àllaaxira, képp ku gis toon Yàlla ci àddina doo gis Yàlla ci àllaaxira. Alxuraan dafa wax ne yéen ñi gis toon Yàlla yépp dem leen safara. Sëriñ bu la mënta wan Yàlla, bu la diggee àjjana, man Cheikh Mbow maa ko wax, du la ko jox. Àjjana newu fi, Yàllaa ngi fi, na la wan Yàlla. Tariqa bi ci Yàlla la jëm. Lu tax mënoo àgg ci Yàlla? Dafa jëmut ci Yàlla wala? Ah, tariqa bi su dee ci Yàlla la jëm, da ngaa war a àgg ci Yàlla. Soo tëyee àgg ci Yàlla nag, soo amee xel xam nga ne tariqa bi jëmu ci Yàlla. Te Seexu Tijaan nee na ku duggul àjjana ci àddina doo dugg àjjana àllaaxira. Kon ku fi xaar ba dee soog a dem àjjana, boo dee safara nga jëm. Moo tax Bàyyi ne udxulu jannatu naim walam amut. Dugg naa àjjanaay xéwal te deeguma. Bi yum ne xabibillaahi zaaka gaayatu niami. Kon sëriñ su la mënta jox Yàlla, su la diggee àjjana daf lay nax. Moo tax Bàyyi nee na man duuma sëriñ buy digge àjjana, dama lay jox àjjana fii ci àddina. Àjjana goo xam ne lekk ak naan rek fa ne, yaa ngi koy def fii. Ay kër yu rafet rek lañ la fa wax ak ay uur ay ni. Waaw, jigéen ñi bu ngeen demee àllaaxira, yéen fu ngeen di jëlee jëkkër? Bu dee àllaaxira moom ay uuru ay ni rek la Yàlla préparé. Ah, kon jigéen ñi fan ngeen di jëlee ay jëkkër? Ah, kon nag il faut que li Yàlla wax rek ñu def ko. Ku dund ba dee xamoo Yàlla, sa dund sànku na. Te Yàlla wax na ne bala nga may jaamu xam ma, boo ma xamul mënoo maa jaamu. Képp kuy jaamu Yàlla te xamoo Yàlla, na nga xam ne jaamoo Yàlla, sa bakkan ngay jaamu. Ndax Yàlla nee na soo ma xamul mënoo maa jaamu. Abdul Qaadir Jeylaani nee na gis lu dul Yàlla neen la, te olof yi nee nañ lu dul Yàlla neen la. Kon soo mënta gis Yàlla, neen ngay gis. Wa ra'aw siwaahu fil xaqiqati baatilan fil xaali wal maadi wal istiqbaali. Gis lu dul Yàlla ci dëgg-dëgg neen la, ci lu paase ak li ñëwagul ak lu teew. Wal aarifuuna saadu kamal, wal aarifuuna fanaw bi an lam yashhadu siwal mutakabbirin mutaali. Waaye ñi xam Yàlla ñoom gisatuñ neen, Yàlla rek la ñuy gis. Kon il faut que ñu tarbiyu pour xam Yàlla. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nag dafa wax ne képp ku dund ba dee te xamoo Yàlla, sa dund sànku na. Ñu ne ko Bàyyi nu mel? Mu ne dafa mel ni kuy liggéey ci ab société ba weer ba dee ñu fay la ngay ñibbi, Pour jënd ci rafetaay ma la nga amoon wadd réer na. Weer woowu yow doo joxe dépense. Ku dund ba dee taxama Yàlla, doo yóbbaale dara ci Yàlla. Yenentu nee na sallallahu alayhi wasallam, Jibril ñëw na ci man ne ma képp ku dee ci sa xeet wi te bokkaalewut ci Yàlla dara, bu dee ajana la jëm. Ñu ne ko yenentu, bokkaale Yàlla ñaata la? Mu ne ñett la. Bu njëkk bi mooy yett xërëm di ko jaamu, bu ñaareel bi mooy def di ngistal ak ci déggatu, bu ñetteel bi mooy gis lu dul Yàlla. Kon soo dee ci gis leneen lu dul Yàlla te gisoo Yàlla, boo dee safara nga jëm. Sëriñ nag su fekkee ne da ngay ànd ak moom te mënta xam Yàlla, Ibrahima Diouf nee na lamp buñ tourné la muy tëx a tàkk. Su boobaa nag binduñ ci moom leer. Kon su fekkee da ngaa bëgg leer, da ngay dem ci lamp boo xam ne buñ ko tourné mu tàkk. Te lamp boobu nga xam ne buñ ko tourné mu tàkk, lamp bii leeral mboolem li lëndëm mooy Cheikh Ibrahim. Moo tax Ibou Diouf ne la lëndëm ci kaw lëndëm taras, lëndëm ci kaw lëndëm mooy max jóob ak maj sob. Xaw nañoo dee ci neen, yaa ñu xëddoon yow Cheikh Ibrahim ci biir wilaayatu, waaye yaa ñu xëdd ci biir xilaafatu gannaaw bi ñu defee ñaari fanaa yi, fanaaw xaal ak fanaaw maqaama, jasban fi saxwin maa mushahada xaqiqatan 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 xatta sara alxaqaiqi kullaha majazan binnisbati ila mashhadina ya za jalali wal ikram. Kon Cheikh Ibrahim mooy ki nga xam ne moo ñu génnee ci lëndëm yooyu. Ndax lu tax? Wa huwa ruhul ilahi. Cheikh Ibrahim mooy yenent Yàlla Iisaa. Wa huwa habibu. Cheikh Ibrahim mooy yenent Yàlla Muhammad. Wa huwa al maktum. Cheikh Ibrahim mooy kiñ nëbboon wali yi di ko jeex.
Subhanallah.
Cheikh Ibrahim dëgg-dëgg moom la Yàlla yebal na ko génnal ku la gis gis Yàlla. Moo tax ku gis Baay gis Yàlla. Gis Yàlla moom feneen la ne problème, mais du fii moom. Ah, Baay mooy place yi xooleekaay Yàlla bi ci mbindeef yi. Ku bugg a xool Yàlla, xoolal Baay. Moo tax benn waay ca Conakry dafa jàkkaarloo benn photo Baay di xool bët yi naan ko cëy, bët yii, bët yi, bët yi, bët yi, bëti Yàlla dëgg la. Wax na dëgg, bëti Baay yi ku ko xool ngay xam ne bëtu Yàlla la. Moo tax Baay mooy place bi nga xamee ne ci moom la Yàlla di xoolee mbindeef yi.
Cey Yàlla.
Baay mooy place bi nga xamee ne ku bëgg a xool Yàlla moom ngay xool. Baay moo génnee ca xadratu qudsi yor sifa Ahmad. Yàlla ne ko ku la gis gis ma.
ثم نودي من حضرة القدس يا أحمد أخرج يفوس منك الأنيم. ثم نودي من حضرة القدس يا أحمد فخر يفوس منك الأنيم، وهو برزخ وقت وسد وقتتم مدى وحم فمنك يا أقصى هموم.
Baay nee na dañoo woo Seexu Tijaan ca péeb Yàlla bi ne ko génnal ku la gis gis Yàlla. Te Seexu Tijaan bi mu génnee indi tariixa, gaa yi gisuñu Yàlla. Kon Seexu Tijaan dëgg-dëgg mooy Cheikh Ibrahim. Moo tax woykat bi ne leen amiril muminina bi feeñ na ca réewu Soodaan, borom Faas moo leen di nuyu. Borom Faas moo ne gan gi ñëw di nuyu fii ci Soodaan mooy borom Faas. Maanaam borom Tayba moom nuyoo seegut, borom Faas mooy nuyu. Ah, gaynde njolloor gi war nga di xaacu, yaa de lampu Faas, leeral nga xaddi nag la ci biir.
Amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, borom Faas a leen di nuyu waay. Sidi Baara may ni amiril muminina bi feeñ na ci réewi Soodaan, Borom faase leen di nuyu mooy Sidi Barhama. Gaynde njolloor gi war nga de xaaju, yaa da lampu faas laral nga àdduna li ci biir. Sidi Barhama ni génn leen ci lëndëm gi, bët set na, leer gaa ngi baawaan, montooru l'islam bi sona na Sidi Barhama.
Isin bu mag bi yaa yor lamp yi, yaa leen di may leer, ñaa nga leeral, ñaa nga lëndëm. Isin bu mag bi yaa yor lamp yi, yaa leen di may leer, ñaa nga leeral, ñaa nga lëndëmal. Moo tax taale baay boo gis, boo xoolee kanam gi rek da ngay gis ne dafa leer nañ, parce que Abdou Diassé Bamougar, Abdou Bitey Batamar, yaa leen di roose ay leer, jox leen sewataas.
Saaba jaar na ca biir Sokone taxal ba mu ngaar dëppu taxal ba Tomar delloo ci biir Koosi. Abdou Diassé ba mu ngaar, Abdou Bitey ba Tomar, yaa leen di roose ak leer, may leen sowetaaso. Bu leen ko def wu jukku ci muusoon, da ngay farak baay baraama roose la ak jox la sowetaaso. Da ngeen añaan te di naafeq kañaan fanqul mut, Yàlla xalak ne leen yéen ñi weddi Barahama. Ku yal juma balaa dee alku mbaamu waraakaan, jëmu ju la ndam du soobu ci leer nooni Barahama.
Kon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mooy isim bu mag bi. Yaa yor lamp yi, waaye lamp yi Yàlla yi laa wax de, waxuma lamp yi. Ibrahima ji wax na dee ci reer, tere nit ñi reer te yow dootoo reer. Maanaam sëriñ si fi ne yëpp dañoo dee ci waxtu reer. Xam nga daf lay léemal tariqatu, su fekkee ne sëriñ dafa ne dee ca yoon wa tam nekk guddi, ndax tariqa ba amul nuuraani zulmaaniya la, ku ñëw ba agsi ci moom da ngay fonne àgg nga. Moo tax taalibe yi bu ñëwee ba àgg ci sëriñ si duñ xememati uti Yàlla. Sëriñ bi rek, sëriñ bi moom tukki ne fii, sëriñ bi nangam fii, sëriñ bi nangam fii. Parce que lu tax sëriñ bi dafa dee ci reer, te ku ne xam na ne ku dee ci waxtu reer, tere nit ñi reer te yow dootoo reer. Axlu laa nu ngeen ci man ah dee ci reer, tere nit ñi reer te yow dootoo reer. Moo tax Ibrahima Diouf na la bàyyi gaynde njolloor gi yaa bëri tiyaabo, ndaw ku laa biir sangee nga ñu maawul xëy bi. Gis Yàlla wane ko, loolu sëriñ bu baax rek koy def. Ah, waxuñ na sëriñ si gisuñu Yàlla de, waaye nag gis Yàlla wane ko moom sëriñ bu baax rek koy def. Taalibe nag su fekkee da nga dem ci sëriñ na ko damaa bëgg nga yóbbu ma ci Yàlla, mais naka ngay yeggee ci Yàlla te gisoo ko? Kër gi ñu ne ñun ñi ñëpp dañoo bàyyee ko suñ kër jaar ci yoon, fekk egguñ ci kër gi duñ agsi ci daayira bi. Kon luy tegtale ne àgg nañ ci kër gi mooy ñu dem ba gis kër gi. Suñ gisee kër gi nag mën a dem ci daayira bi. Kon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mooy borom faas bu nuyoo. Cheikh Ibrahim mooy borom faas bu nuyoo. Maanaam Cheikhu Tiyaan moo wax ne dana am góor gu feeñ, duñ ko xam ci àddina, duñ ko xam ci àllaaxira, te ana rajuluha min xaafin ila xaaf. Góor googu nag bu feeñee Cheikhu Tiyaan mooy feeñ. Moo tax nga dégg bàyyi di la wax ne mahaqat zaatu cheikhi zaati wa awsaafun lahu awsaafi fa kulli adimun. Su fekkee ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moom dafa ñàkk, ki ñàkk nan lay joxe? Kon ki doon joxe Cheikhu Tiyaan la. Wa yaa mësëral asma wa yaa muntaal mi. Moo tax bàyyi ne haza Ibnu Fatima faraw nubuwa. Cheikhu Tiyaan mooy doomi Fatima, waaye mooy banqaasu nubuwatu. Kan mooy banqaasu nubuwa? Mooy Cheikhu Tiyaan. Kan mooy banqaasu wilaya? Mooy Cheikh Ibrahim.
Kon Seexu Tijaan moo nuyoo ci bànqaasu wilaayatu. Moo tax bàyyi na aw jadani xaqan li jabril kasri fa inna nii wakiilun sirri sirri. Sirri bu njëkk mooy yonent Yàlla Muhammad, beneen sirri bi mooy Seexu Tijaan. Waaye déglul baay bi bis karima qad maratu zahiba wa aiba ka misla naxri juliba wa tiisu sadri samma bil askaari lim la wa qad muliya bil anwaari wa bil haqaiqi wa bil maarifi wa sirri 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 wal hawaarifi. Kii mooy Cheikh Ibrahim. Bàyyi dana ca Biskarima, maa ngi rombi dëkk bu ñuy wax Biskarima, maa ngi koy romb zahiba wa aiba cam. Loolu ku dul taalibe Cheikh Ibrahim doo ko dégg. Maa ngi dem, maa ngi dellu ci. Ka misla naxri juliba, comme dexu juliba. Kon da ngay gis ne dexu juliba moom rek moo niru ësal ak ëbët. Bàyyi nee na sama dënd baa ngi tàng jër. Sëmma bil askaari lim la waqan mulia bil anwaar. Yan leer bàyyi na wa bil xaqaayiq. Yan leer bàyyi na wa bil mahaarif. Yan leer bàyyi na wa sirri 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 wal awaarif. Kon lii la Cheikh Ibrahim yenu. Waaye nag xamaltu sirral xaatimil wilaaya. Waaye dënn boobu nag nga xam ne moo yenu sirru xaatimil wilaaya, bàyyi ne imtalaal xawlu fees na. Ah, kon dënn bi yenu sirru xaatimil wilaaya dafa fees. Te bàyyi nee na faydu teen la boo xam ne du ŋecc, baag boo xam ne du bënn, goj boo xam ne du frenciku, waxambaane woo xam ne du sonn, wa xawdan laa yam la. Ñaari dañuy bokk. Ah, ak mbalka moo xam ne du fees, bokkut ak mbalka muy fees. Waaye dama ne la amirul muminin moom moo nuyoo Soodaan. Lu tax mooy maqaama muusawiyatu moo feeñ. Ibrahima Diouf dafa wax ne xeet wu mag wa dal na tëdd leen, te xeet wi mooy xeet ak yonentu Yàlla Muusa ci biir ëttëb Ahmadiyatu. Fa alqat asaaha wastaqarat biha nawaa. Moo tax mbaaja ne Muusal kalim liqaayi xudar. Bàyyi nag moo taxaw ci maqaamam Muusa. Ah, Yàlla ne ko loo koy defee, mu ne ata qaala li asaaya atawakkau biha wa ahussu biha ala ganami wa liya fiha ma'aaribu uxra. Am naa ci yeneen soxla. Summa uxra ma'aaribu anta adara haqiqan kulla zaaka anta rajaahu laysa li duna shawqikum min mazadin la lahu la wuslatun aw duhaahu zaaka haajun wa zaaka habdun ilahi qawsu hasin qad haqqa fihi shanaa qad tawassaltu bil imami zahimi wa suyuqun awsaafahum atqiyaa radiyallahu anhu. Kon borom Faas moo nuyoo. Seexu Tijaan moo feeñoon Faas nag, Yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo nuyoo woon. Moo tax ngay dégg Sufiyanke di la wax ne xaatimul wilaaya muhammadiya, xaatimul wilaaya lil muhammadiya mooy Seexu Tijaan. Bàyyi nag mooy amiril muminin, ndax moo taxaw ci maqaama Muusa. Muusa moo ne wa ana awalul muminin. Kon Baye mooy njiiti ñi gëm Yàlla, ndax iman du mat lu li Baye wax man lam yef na fi zaati la lam yutima imaanuhu. Te Baye mooy jeexal gaa yi ci Yàlla, jeexal boppam ci Yàlla. Kon mooy amiril muminin.
Kon bànqaasam nubuwatu mooy Seexu Tijaan, bànqaasab wilaayatu mooy Cheikh Ibrahim. Léegi nag mu des bànqaasab xilaaf. Moo tax nga bàyyi dégg bàyyi ne la tasama rijaalun bil qadimi wa inna nii usaajiluhum la ansani wa usaabiqu. Bàyyi nee na góor Yàlla yi kursu nañ, ñoom ñëpp di kursu, di xëccoo, di tagg Yonentu sallallahu alayhi wasallam. Man Cheikh Ibrahim ñuy wëy maay wëy, waaye nag amul kenn ku ci mel ni man Cheikh Ibrahim. Ñoom ñëpp ma raw leen. Balaa ñuy siffler course ba sax ñuy départ fekk na àgg na. Seydi Baram mi tax ngay gàddaay mooy sab àndandoor, fa nga jëmin moo lay dalal. Kon bàyyi kenn mënu ko gàddaay. Yow mii dem moom nga, da nga koo xamagul rek, waaye moom nga. Ruuxu gi lay dundal moom la, xol bi moom la, xel mi moom la, da nga koo xamagul rek. Alquran yëpp ñu ngi ci baax ak bismillah gi, te bismillah yi baaga moo di bàyyi.
Alquran moom kenn du ko jàng fii te jaaroo ci baay. Première alquran mooy Sidi Barahama. Bismillahi baaga moo di baay, sin nga Seex Tijaan, mim nga mooy Muhammad, moo doon Sidi Barahama. La ilaha illallah. Taxut a gëm Yàlla, gëm a ngi ci xol. Ku dul jullit yéefar ngay doon. Sidi Barahama.
Bàyyi na nag usaajiluhum ma istu fiika wa in amut yusaajiluhum far'i wa fiika yusaabixu. Ah, bàyyi nee na danaa rabbante ak ñoom ay wuy, waaye su ma dee nag sama bànqaas bi manit kursuwante ak ñoom mu raw la. Bànqaasu Cheikh Ibrahim ñoo ne laa wallazi yuxfi wa yuzhiru taaratan tawran wa tawran fil ubudati yaxraqu sha'nan wa yajmau taaratan wa yufarriqu. Ñu ne ko loo wax? Mu ne bal hubbu Taaha Ahmad al Maahi alladi lawlaahu laa yulfa aribun yuntaqu fa bi hubbihi ahbabtu Ahmada sibtahu xatmal wilayati man bihi mutaxaqiqu wa bi hubbihi ahbabtu saahiba faydihi wa su'unahu haysul xilaafati tullaqu. Zaaka lasi Cheikh Ibrahim qad kaana kanza xaqiqa bal kunhuha haysu tazaaharu yuxlaqu. Kooku nag maa zaala yazharu fi dawaa'iri sayyidan tawran wa tawran fi lxubudati yuxriqu hatta stahaala qaraaruhu li masirihi awdan li battin fi ittihadin yufraqu alkatmu xaatimatu taarufi mullaqan aynul ama wala muluku faytaqu zarfu dumu'i ala siwaahu mazalatun faskub dumuka ismi tataqalaqu. Pour ronkañ ku dul bàyyi mu ne torox na. Bu dee nag bàyyi rek a tax ngay jooy, jooyal, waaye nag jooy ku dul Cheikh Ibrahim mu ne loolu torox la. Waaye nag bu dee bàyyi rek a tax ngay jooy nag, jooyal. Ibrahima Diouf daf ñoo wax nag ne bàyyi na ko kanziyatul kunuus bi. Asalaamu aleykum, nuyu nañ la bàyyi, yaa ñu teree dee ci naasut. Ah, man qatala nafsan bi xayri nafsin fa ka annama qatala naasa jamian. Waaye nag wa man ahya fa ka annama ahya naasa jamian. Naasoon moom ku fi dee perte nga. Moo tax dégg nga waaja ne huyaamul qalbi fil ahoot wal ahooti barhama yahimu fi jabaraat kazal malakuti mahawtal kawna bin naasuut ti sirrillahi barham. Naasuut mooy sirrullah, bokkut ak suñu bakkan yi de. Ku la wax ne naasuut mooy sa bakkan bi, nax na la, xamul Yàlla. Mahawtal kawna bin naasuuti sirrillah barham. Maanaam Cheikh Ibrahim kawnu bi yëpp Mu ngi ko tukkeelee ci sirrullah ci xadarab naasut. Moo tax Ibou Diouf ne ko keroog ba nga jubee sa buntu pays ba, am na waaju lay xoo, mu ngi naan la yaa baabu laa. Keroog yaa nga sol sa mbubu manto bañ naan Souleymane hijaabul aksam. Manto Souleymane nag mooy mulku. Rabbi habli mulkan laa yambaqi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Te bàyyi nag yow yaa taxaw ci mulku di orloose. Barhama Ñas yaay jëmmi orloose fu mulkul ahla montor bu dox yaa ko may ceen. Kon jërëjëfee Baye Ñas, jërëjëfee Baye Ñas, jërëjëfee Baye Ñas. Sëriñ bi defal ñaan.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.